Ci ne réew mi, incha Allah, lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la, ndaw ñii ma gis danañ ko lijjanti, incha Allah. Ñun nag ñu ngi wax ci turu coordination départementale yi yëpp, moom lañ ma sant ma wax ci seen tur. Kenn fayalut leen ngeen ñëw fi, kenn ku nekk poosam la wëkk bi muy ñëw. Ñu bëri ci yéen jaaruñ ci ndékki, waxuma la ak añ. Kon lii la may tegtale mooy Sénégal am na ay doom yu pare pour aar ko, incha Allah. Léegi nag, président de la République, ñii say njaboot lañu, dañu jóg pour libérer la ci lobby yi nga xam ne ñoo la imposé suñu Assemblée nationale lii nga xam ne mooy agenda LGBT bii nga xam ne moom la ñuy commencé di ko lawal ci askan wi. Ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, dañu jóg pour libérer leen yéen gouvernement bi, dañu jóg pour libérer leen yéen ñi nga xam ne yéenay parlementaire yi bokk ci PGA, ndax xam nañ ne amu leen kàttan ci bañ ko, waaye nag am ngeen njaboot goo xam ne am nañ kàttan ci bañ. Li leen di noppal mooy image yii, na ngeen ko jël wan ko adduna bi lépp, wan ko lobby yi yëpp, wane ne la ngeen jëloon engagement ci suñ tur, tàgguwu leen ñu, ñun ñi ngeen ko jëloon ci suñ tur làgg nañ. Nag ba noppi te jërëjëfaluñ suñu mbokki député yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Mouhamadou Lamine Diallo. Député yooyu, Sénégal dootu leen fàtte mukk. Député yooyu taxaw nañ wane seen bopp ne askan wi lañ fi nekkal. Jërë ngeen jëf. Waaye wallahi du ngeen wéet ci combat bi, du ngeen wéet ci combat bi, incha Allah. Ñoom yéen ñoo proposition de loi bi ba dañ koy jàllale ab plénière, ñëpp teew, ñu xam ñi fi nekkal askan wi ak ñi fi nekkal ñeneen ñi. Xale yi, jërë ngeen jëf. Dañuy door a commencé nag. Lii lu tuuti la. Journée bi dafa nekk benn journée bu historique. Man day gëm naa ne tey fu mag mu baax tëddoon ci réew mi kontaan na ci bis bi. Li tax ñu wax ko mooy boo demee ci Alquran fi muy waxee ne: "Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila alimi alxaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun." Imam Ahmad ibnu Hanbal dafa wax benn xadis, nettali ko ne: "Inna amalakum tu'radu ala ashaa'irikum wa aqribaikum, in kaana xayran istabsharu bih, wa in kaana gayra dalik qaalu allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaytana." Maanaam laaya bi dafay wax ne seen jëf yii, seen jëf yi nii ngeen teewee tey, ñu ngi koy gaaral Yàlla, Yàlla ci teg bëtam. Maanaam foofu sax dama juum ni ma ko waxee, dama ne Yàlla ci teg gisam, waaye ñu ngi koy gaaral Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne kontaan nañ fañ tëdd. Lii nag nga xam ne moom la Sëriñ Daam wax, la woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Dootuñu nangu mukk ñu jël yilimaan gaw ko ci minbar, gaw ko ci mihrab. Dafa jot pour yilimaan yi ak sëriñ daara yi ak doomi réew mi jógaat jël réew mi teg ko ci loxol doomi réew mi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen yiw. Barakallahu fikum.